Mooy Khadim Ngom daa mel nag perte gu repère ci fecc bi, xaw ma nag ci bëre bi. Jaay Doole, bisimilah, ñëwal ñu xool la. Borom Yëmbal. Waaw waaw. Mais Modou, Modou, li garaaw na de. Ah, Jaay Doole, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Maa ngi lay fay.
Ci loo nekk?
Sant Yàlla.
Nuyul àdduna, ñu ngi lay xaar di la bàyyi xel di la déglu.
Waaw, onze billah, bisimilah, inna wali Yàlla. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu santee Yàlla, julli si yonent bi, ñu sant suñuy ñaari waajur, di sant ñi fi toog ñëpp, di sant tamit promoteur bi ak sama ménageur ak waa CNG. Maam dafa am lu ma metti.
Lan moo la metti, Jaay Doole? Bul jooy nag, bul jooy, bul jooy.
Grand, man fi ma dëkk dafa metti quoi. Man Yëmbal laa dëkk. Bi may ñëw dama génn luy taxi ñëw fii. Te man Yëmbal fépp teewal naa leen fa, représenté leen fépp. Man Yëmbal moo ma gënal fépp. Li may wax nii sama biir xol moom la nekk. Barki Serigne Saliou Mbacke, bu ñu ma tegaloon àjjana tegal ma Yëmbal, ma dem dëkk Yëmbal. Billaay walaay, kan man waa Yëmbal lay ñaan ñu génn jàppale ma si làmb ji. Promoteur bi maa ngi jégaluwaat, promoteur bi maa ngi jégaluwaat si tardement bi, di jégalu ñu fi nekk ñëpp. Xam nga dafa metti quoi, mais nag maa ngi sant Yàlla nag, comme Yàlla def na ba ma ñëw ba fekk signature bi. Yaakaaruma woon sax naa ko fekkee. Wax na ma heure bi, wax na ma lépp, mais pour ma fi ma dëkk, pour ma jóge fi ñëw fi moo metti.
Lan moo waral loolu? Embouteillage wala am lu la manqué, lu la yóbbu la, wala lan la?
Maanaam man ñi sonn si man dafa bari si sama koñ. Ñi sonn si man dafa bari si sama koñ. Oto bi day ñëw taxaw lu yàgg, mais pour ma génn sama koñ problème la. Di wax ne góor a daf ma ji loo xamante ni dama ko koy fay quoi. Te balaa ma koy fay rek, incha Allah rabi, la 15. La 15 man maay tëj stade bi.
Yaa koy tëj, gisee fermé.
Incha Allahu rabi, la 15 man maa koy tëj.
May ma loolu. Khadim Ngom, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, maa lay fay. Gannaaw baatu onze billahi mina sheytaan rajim, ñu ngi sant Yàlla ju julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant Serigne Touba Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñoo ngi sant njabootu Serigne Touba yëpp ak njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Di wax sama yaay fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Sama papa maa ngi ko ñaan Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Di gërëm suma famille. Bon, di si wax sama grand frère Pape Ngom, mooy suñu taaw. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax parce que combat bi sonn na si. Waaw, bu ma ko limee rek lim naa famille bi yëpp. Di lim di gërëm tamit ñi nga xamante ni bii dañoo sonn si man. Ku si mel ni suma kër si Père Baba. Waaw, Bougane mu ngi ne.
Ah, yaa ngi Pikine mbooloo.
Waaw, maa ngi Pikine mbooloo, waaw. Bougane a ngi ne, xam nga. Kaana Ous bi caa sama gars yi ma àndal ak ñi nga xam ñoo ngi may jàppale, ku si mel ni Pape Diouf, Pape Xarañ, gars yi xam nañ ko. Ba vraiment mu ngi sonn si combat bi. Gilles Maquette tam nekk Colobane, moo ngi sonn aussi si combat bi. Xam nga, ak ñi nekk sama ginnaaw yëpp di ma jàppale quoi, maa leen di sant di leen gërëm.
Mais gars yi, li ñu bëgg a xam mooy Khadim Ngom kañ la gëj ci làmb? 2010 ans wala 5 ans la?
Non, man nag Europe 8 ans laa fa def quoi.
8 ans nga def Europe.
Waaw.
Kon toog nga 8 ans yoo xam te ni bëre woo ko.
Waaw.
Tey nga tourné retour ñëw duggaat ci làmb. Lan moo la poussé waat ba nga dugg ci làmb? Li sa grand frère di wane ci biir làmb moo tax, wala da nga jàpp ne nga am cër ci biir làmb loo war a jël ci waat?
Bon, sama retour nag, suma grand frère Pape Ngom, bon, moom woo ne ma naa ñëw seet ci famille bi, ma ñëw. Bon, mu ne ma doo dellu, da ngay bëre quoi. Waaw, loolu moom doon.
Mais nga ñëw sa retour war a am loo war a waat jël Jaay Doole ni nga ko gisee nii, xam nga ko?
Non, maa ngi koy soog a xam nii si signature bi ñu mujjee daje.
Waaw, mais loolu baa nekkul erreur jël ku nga xamante ne bi xamoo ko?
Non, nekk wóoru parce que man combattant la. Waaw, combattant la.
La 15 lan la ñuy xaar sa diggante ak Jaay Doole?
Le 15. Incha Allah, ku ñëw làmb ja di nga kontaan ci man. Bu soobee Yàlla di nga kontaan ci man, waaw.
Ci lan? Ci mbooloo, ci fecc, ci bëre?
Ci xeex, bëree, foo laay waxee.
Ci xeex, ci bëre.
Waaw.
Ñeme nga xeex ak Jaay Doole bi?
Yow ay ree ko def.
Damay laaj rek, damay laajte rek.
Waaw, bàyyil ba le jour si nga xool. Waaw.
La 15 nee na foo nekk da la fay fekk.
Sax muy xeex ak man, kii fitam may ko muy xeex ak man.
Kii dafa réer.
Ak fi mu jaar ci làmb.
Non, c'est que kii man benn problème rek la ma def. Lenn kase.
Muy lan? Xoolal caméra yi.
Benn problème rek la ma def. Ñun bëri dañuy ñaan Yàlla dem Europe liggéeyi ji, bàyyi làmb ndax méttitu làmb. Is yaa may dégg? Xam nga làmb dafa métti. Ñun dañuy dëkk si famille bu métti. Ñuy ñaan Yàlla bàyyi làmb, dimbali suñu waa famille si leneen. Bu ñu demee Europe, man bu ma demoon Europe moom làmb ñàkk na ma. Fii laa koy waxee. Mais kii kenn sasu ko dara. Luñ ko sas? Eumeu Sène am na xaalis, Pape Ngom am na xaalis, luñ ko sas? Sasuñu ko lenn. Mu ni ñukk fa mu jógee ñëw fii dugg si làmb ji, fekk nag booy bu soxla.
Mais est-ce que nekkul daa xool booy xam ne booy maa leen mën?
Kan la mën?
Comme ça genre gi.
Waaye yow kii wàllam woy na. Xam nga gaynde gu màgget gi ñuy wax Balla Gaye waruñu ko wax. Kii lañ war a wax gaynde gu màgget. Xam nga lu tax ñu war ko wax gaynde gu màgget? An bu njëkkoon ba ma nekkee xale dama fa daan dem di fay 1000 francs pour seetaan. Waaw. Am na gaynde yoo xam instant yi boo demee an xoolal dañ leen di tekki bàyyi leen noonu parce que mënatuñ dara. Kii noonu la mel.
Kon da nga jàpp ne kii kon?
Kii maay puus, maay paas, maay jàpp, maay daan, incha Allah.
Du ma ko tontu, am nga gémmiñ.
Lenn naa la ko xamal. Jour si jour si.
Xaadim, amoo dara loo may xamal. Chaque jour ma wax lu ko.
Booy taxawal rek.
Di yow yaa may wax fi may Loxo ma neex lay taxaw.
taxawal rek.
Bu loxo jug.
Du ma la manqué de respect, du ma la laal, mais fii moom fu ma neex laa fi taxaw. Du sa titre foncier. Amul loo fi wax yow.
Non, bàyyi man waxuma yow ci la wax.
Man maay wax ak yow parce que yaa lekk sama avance, damay wax ak yow.
Jaay, may ko mu ñëw, jaay, may ko mu ñëw. Ata waxal.
Jour combat bi. Jour combat bi damay ragal gaañ ko quoi. Damay ragal gaañ ko. Billaay wallaay, jour combat bi. Na ñëw dëggal boppam rek.
Nee na nga dëggal sa bopp.
Dóor ngay daanu nga naan damay lagar gaañ ko. Yow ku ñuy dóor ngay daanu nooy gaañee? Kii bu arbitre nee prip du ma xaar sax ay liw ak laa, dama koy duma moom. Xam nga nee na xeex la mën. Barke Serigne Saliou Mbacke damay xeex ak moom, ma waxaat ko encore une fois, Khadim Ngom damay xeex ak yow. Su ma tojee sama nen damay dal sa kaw, su ma la reculer benn pas Yàlla bu ma ñibbi yëmbal.
Kii li muy wax dëggul si moom, du ko def.
Yow li ngay wax nii mooy wax.
Yow sa tontu moo lay xaar Sa tontu moo lay xaar si géew.
sa bopp. Nga ne ma lan? Yow sama tontu yow yaa ma koy jox parce que du man ak yow. Damay jël li ma am dem sama yoon. Khadim Ngom, je taak sa koñ et sa gañ toj nañ xuus du yow yaa may téye chaque jour dama la koy wax.
Aca wooteel, wooteel, wool waate yëmbal.
Tey mbooloo bi yëpp ñoo ngi dégg, ah dégg ngeen lu mu wax. Nañu xool jour combat bi, ñu xool lu muy demee.
Mbooloo mi bëriwuñ, man ak yow ñun ñaar ñooy bëre.
Kaay.
Man li may wax dama si dellu Arène bi dañ koy tëj.
Waa jaay, kaay, jaay, kaay.
Xam nga lan laay ñaan sax arène bi? Maanaam sécurité yi nañ ko gën a duy, ñu gën a bëri. Nga xamante ne arène nationale fi ñu war a teg barrière yi ay buum lañ koy teg ba mu fees dell, man ak moom si biir géew bi.
Aca wooteel.
Day am looy wax. Ñaanu ma la, saraxu ma la, yan wàllu ma la. Barki Serigne Saliou Mbacke li moom dama koy jël si te du yow yaa may teree dem. Khadim Ngom dafa am lu ma bàyyi ginnaaw si làmb. Man dafa am lu ma soxla de, du man ak yow de. Dafa am loo xamante ne dañ maa fekk si làmb, damay wax ba pare. Dafa am ñoo xamante ne dañ ma fekk si làmb bëgg ma fi bàyyi, te loolu du ma ko nangu. Làmb dama ko doon def affaire caaxaan, mais làmb du affaire caaxaan. Dama si dugg pour teral samay ñaari waajur. Dañoo investir si man lu bari. Nga pour nga bàyyi loolu xel quoi.
Fii signature la. Gis nga signature la quoi. Mun na nekk di waxee nii di kii. Signature la.
Dañu may léegi ñu wàcc suuf.
Mais bilaay kii bu ñu wéetoon man ak moom lii muy def nii du ko def.
Yow bu ñu tëjee si nekk nga daw génn.
Xaadim, Xaadim, wooteel, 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 wooteel.
Man mënuma nekk di wax wax yu bëri.
Wool ñi lay jàppale, wool ñi lay jàppale pour le.
Bon, maa ngi woo ñi may jàppale si combat bi. Xam nga ñi nga xam ñoo ngi sama ginnaaw vraiment suma grand frère Pam Ngom sonn na si combat bi. Xam nga. Xam nga maa ngi woo waa Pikine yëpp di ñaanal mbëru Pikine yi nga xam dañoo am combat. Ama Baldé maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla suñu borom may ndam. Ndiaga Thiam moo ngi Pikine mbooloo, waaw maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla suñu borom may ndam. Xam nga ak bépp mbëru Pikine bi nga xam ne yaa ngi bëre maa lay ñaanal ndam. Di woo waa Pikine yëpp si jour combat bi. Man mënoo ma signature di wax di tëbëk a dal. Fii signature la rek. Mais bu ñu duggee ci biir géew gi foofu la ñuy xamee ñan ñooy gaynde yi quoi. Jàmbaar yi foofu la ñuy feeñee quoi. Mais signature nii ay xumbal di wax di kii non loolu garaawul quoi. Ma tontu man ku ma wax si signature li may wax sa tontu maa la koy beral ci biir géew gi di la xaar. Man fa laay Waaw, le 15.
Kon rendez-vous le 15 ah. Inchallah. Acca jaay doole, looy woote?
Waaw, damay waxaat onze billah bisimilah ina wali Yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Di wax nag maa ngi jégalu quoi, bu fekkee dama fay wax loo xamante ni waru ma kaa wax. Non, nekkul keesoo loolu parce que ñun xam nga dañ ñoo fay xaalis. Kan duñ ñëw fii nii di maslaa wala ñuy ñëw fii naan di raay raay ak leneen. Signature la comme ni mu ko waxee, mais moom lii mu def ni bokku si respect parce que bi muy wax dama ko déglu mu wax ba pare kan war na mën taxaw quoi. Parce que moom sama grand la, kan man waruma di xool si moom loo xamante ne lu ñaaw la quoi. Est-ce que yaa dégg?
Maa ngi jégaluwaat nag bu fekkee dama fay wax lu ma war a wax, xam nga. Mais comme ni ma ko waxee rek, maa ngi sant waa Yëmbal, Yëmbal Sud, Yëmbal Nord. Maa ngi bëgg ñëpp, maa ngi bëgg ñi ma àndal, di sant sam papa Garga, di sant Boy Ladiane, ku su mel ni Sibéeru Mayaañ, Ousmane. Maa ngi sant ñëpp, di woowaat waa Yëmbal. Waaw, di woowaat waa Yëmbal bu baax a baax. Sëñ Seex Galo boo tey waa Yëmbal si sa loxo moom laa ko teg, xam nga. Di santaat ñëpp, xam nga, ñu ñëw teew, mooy loolu noonu.